Ça veut dire dem élection yi, xam nga ñoom bëgguñu woon dem élection. Boo seetloo, ministre de l'Intérieur wax na ko, jéem nañoo saboter pour ni élection yi mënuñu ko def, parce que li taxoon bëgguñu woon dem élection, mu ni dañuy marche. Est-ce que xam nga, ma jox la benn information. Koroog bi ministre de l'Intérieur ñëwee convoqué opposition bi pour ñu ñëw, xam nga nan lañ def? Dañoo këf micro bi, micro yi, yaa ngi dégg? Dañoo këf micro yi. Biñ këfee micro yi, bañ ñu def waxtaan wi, yaa ngi dégg? Nga gis, xoolal koroog boo seetloo, ñoom bi ñuy ñëw tenue guerre lañ indaale. Omar Sarr, boo seetloo, chemise la sol ak pantalon. Man wax naa ko benn nit, ma ne ko: yéen nan lañ leen di dénkee am réew, ngeen di seetaan ay bandi di këf ay micro? Loolu erreur la.
Ah déet, lu ñu waroon def?
Mais nan la ñuy ñëwee pour réunion ngay këf ay micro? Mooy yow bëggoo réunion bi am. Bref, loolu am, ñu jóge fa ni dañuy marche, yaa ngi dégg? Marche bi, xam lu ñu ci jublu mooy yëngat nit ñi, nañ créer tension, parce que li leen naqari ak li leen tiital mooy xamuñu fu Sonko jëm. Kenn ci ñoom mënu laax li Sonko nar, kenn ci ñoom mënu laax li Sonko bëgg a def. Léegi nag, comme ñoom liñ xamoon mooy nguur gu bees boo ñëwee da ngay dajalewaat lobby yi, jëlaat alal réew mi joxaat leen, ngeen àndaat di fen, di tappale, di nax askan wi. Sonko ni leen: man defuma loolu, askan wi ma fal laa fa seene àndal. Ñu ni léegi ñun nañuy def pexe pour jéem a déstabiliser réew mi. Man Imam Dramé maay wax ak yow. Déglu ma fii bu baax, ma wax ak yow. Man waxuma di sànni, yaa ngi dégg? Na ba ma dalee wax li yàgg na, da ngaa dégg ko ma porte plainte, ah? Te man rus naa fen. Kon man xam naa fi ñu jëm, fi ñu jëm. Gis na ni même élection yi, ñu ci bari demuñu élection. Xam nga lu ñu bëgg? Nu ñu mën a yëngale réew mi rek, ci la ñuy dox. Léegi kaaw Bougane, dama ciy ñëw rek lu gàtt, parce que am na ñuy wax nag xamuñu Sénégal, naan non, Bougane da ngeen koy may buzz. Non, nañ ñu déglu, ñun xam nañ réew mi. Ñun mënuñoo may Bougane buzz. Bougane amul buzz, mais dafa fekk ni réew boo ci nekkee di wax waxi reewande, di jëf-jëfi reewande, baax na ak responsabilité. Ñun lay jëfi reewande ngay def, parce que ñun bañuñu ku ñu opposé, mais saaga yi Bougane di saaga yooyu day dàkk. Léegi nag dafa am loo xam piège boo xam ne Bougane ci la nekk, te ñun duñ daanu ci piège boobu. Dama bëgg Sénégal yi déglu ma.
Ban piège?
Mooy Bougane dafa ameel ay Sénégalais yu bari bor. Bor yi da ko yenu. Xam nga nit di nga nekk ci ay dil, nekk ci ay caaxaan, dem ba yow nga am folie de grandeur, gëmloo nit ñi da ngaa yor, di ubbi ay entreprise, fekk ci tappale nga ko teg, nanguwoo fay impôt, impôt yi ñëw dal sa kaw, nga employé ay nit mënatoo leen a fay. Léegi nag nga am ameel nit ñi ay bor, gars yi gëstu ba xam ne yow bori kese nga, nga ni xaaral ma dem nag saaga Sonko wala Jomaay pour mën a dem tëddi kaso man, pour bañ a fay sama bor yi. Man maay wax ak yow de, pour bañ a fay sama bor. Gars yi ni ko: sa waay, bor yi yaa koy fay, da ngay dem ci biti fay bor yi ba noppi. Boo fayee bor yi ba noppi, boo saagaa Sonko ñu jàpp la. Dégg nga wax buy lii mooy
Lii parce que démb nettali na. Lii audition bi. Ci tàmbali ba ni mu
xam nga yow war nga maa nangul ni man du ma fen. Na génn weddi ci lii ma wax ni. Ni amul, ni ameelul kenn bor.
Ni lii la ko gars yi
Maa ngi koy wax ni Bougane, bu dee damay fen, may naa la man imaam, tegal fële imaam gi, El Hadji Malick Dramé mooy wax ak yow. Bu fi làqatoo ni kii imaam la, duma ko tontu. Génnal li may wax ni am na wala amul. Ameel nga Sénégal ay Sénégal, am na ay employés yoo xam fayu leen. Ban journaliste bu crédible nga gisati Sen TV? Ban journaliste?
Wax loolu.
Waaw, wax ma fa ku crédible.
Non, journaliste.
ña fa Waa, d'accord. Bul waa léegi bu man jotee maa ñoom dara, journaliste du man noonu, duñ samay adversaire, au moins ñu affaire.
Bàyyi
Mais nit ku crédible kuy wax wax ju leer, yaa ngi dégg, yaa ngi dégg, nga gisati Sen TV? Parce que nit ñi boo leen di liggéeyloo te doo leen fay.
Bor yi nu mu toll?
Xoola, mënumaa wax nu mu toll. Moom moo ko mën a wax, moom mi ko leboon. Ameel déggoo fi temps yi ab immeuble am bu ñu doon saisir, déggoo information boobu?
Oui, mais moom weddi na ko, ah, ci niñ ko rapporté woon ak ni mu demee.
Mais am na.
Weddi ko.
Am na toog ni amul mooy lan? Am na, yaa ngi dégg? Nangu nga ni du fay impôt, ah, du fay impôt. Léegi nag dafa bëgg ni xaaral coow lu jóg loo xam tudduñu la ci. Mais nit da ngay bàyyi ba ñu wax ak yow. Yow mosoo nekk DG ci réew mi, munoo am parrainage ci réew mi, ñuy wax ay ministres yoo xam ni Ay ancien ministre lañ. Amadou Ba, loo mën a wax, tekki na dara ci réew mi ndax nekkoon na premier ministre. Tudd Moustapha Ba, ministre des finances. Te ki koy wax moom moo c'est le chef du gouvernement, yor renseignement di wax. Ñim tudd waxuñu. Yow nga jóge fële dugg ci coow li. Li tax nga dugg ci coow li mooy naa ci dugg attaqué leen, ñu jàpp ma, yóbbu ma kaso. Bu ko defee, buñ ma yóbboo kaso, man ma dem noppalu ci. Say bor di nga ko fay, kenn du la yóbbu kaso ci noonu. Kaso moom boo bu kaso di nga ci dem, parce que ni ngay doxee nii, ku ci mus di dox dina dem kaso. Bul yàkkamti, mais duñ la jàpp ci ay caaxaan. Xam nga, man bi ma njëkkee génn, dama ne nañ jàpp Bougane. Man loolu laa njëkk a wax, mais aw ma woon information yi bi ma gës.
Information dafa am ay bor, loolu lay làqatoo, imam.
Waaw, da ngay déglu rek, Pa Ousmane. Boo ma dégloo di nga comprendre. Man bi ma njëkkee génn, dégg ma ni insulte publique, ku ko def ñu jàpp la, rawatina nga def ko ab institution. Yaa ngi dégg? Waaye bi ma gisee ñu bàyyi ko, ci laa soog a comprendre ni xoola, gars yi dañ koy gasal kàmb goo xam bu ci daanoo mooy suul boppam. Moom mooy xëy wax loo xam ne bu ñu ko jàppee dara du xam nga Bougane amul fukki nit. Gis nga ko dem muy mobiliser, jëlee ay nit Touba, indi leen fi di leen neexal. Yooyu yëpp ñun yëg nañ ko, parce que ñun état lañ yor, luñ bëgg a xam dañ koy xam. Yaa ngi dégg? Mais yooyu yëpp garaawul, joxuñu ko buzz, mais dafa baax ñu wax ak sénégalais yi, ñu xam li xew, parce que moom liñ naan bokk ci coow li, xam coow lee ko gën. Yaa ngi dégg? Yow.
Bu leen bu yore woon amee ay bor comme ñu ngi wax nii, ñim ko ameel moom, lu leen teree wax ko?
Mais nañ seetaan tuuti, nañ yónni yàgg, nañ yónni yàgg.
Te sax homme d'affaires sax ak bor daanaka ñoo.
Waaw, ba mu des nag yenn bor yi. Ana jooni jooni? Déggoo fi woon? Mais déglu ma fii, dégg nga ay nit ñu ni jooni jooni Bougane da leen ci ameel xaalis. Loolu man waxuma ko. Am na wala amul? Loolu am na, Pa Ousmane, man duma fen. Dégg nga état génn ni Bougane dafa ameel impôt état. Léegi pression yooyu sociale yooyu moo ko jàpp. Léegi nag danaan man du ma demee kaso, autorité laa, dinañ ma dugal benn ruq, ma toog fa noppalu. Su ma génnee 9 mois, bor yi ñu fàtte ko. Kenn du ko fàtte. Di nga génn ci biti, nga fay say bor ba noppi. Boo fayee say bor nag ba noppi, kon neel di saaga. Maa ngi ko dégg muy xam lay woon ni moom ñi muy waxal xamu leen. Gis nga, bës du lu ñuy forcer. Bës da ngay bàyyi mu ñëw naturellement, wala nga yàgg di ci liggéey. Xam nga mu ngi naan man damay wuyu ci, mais Bougane, yow ñi ma ngaa bañ a wuyu ci? Yow tamit nekkal nit. Boo wuyu jiwul nooy def? Dañ lay jëli. Sonko bi mu naan du ma wuyu ji, boobu peuple bi mu ngi nekk ci ginnaawam. Boobu bu ni ko neexee ni du ma wuyu ji. Yaa ngi dégg? Te Sonko bu daan wuyu ji, da nga xam ni Sonko mooy wuyu ji. Mais yor say oto ñu topp la, say ay chauffeur rek ci nekk ak juróom bindi nit ñuy tàccu. Léegi nag mu des bàyyi giñ ko bàyyi, bàyyi giñ ci ko bàyyi, man dama cee kontaan. Waaw, man xam nga man du ma ñëg ci sama position. Man damay politique te damaa gëm république nag. Xoola, gëm démocratie, gëm la séparation des pouvoirs. Man gis nga réew mi dafa am loo xam ne Bougane te da nee woon na Sonko moo ko xam. Moom bi mu génnee dañuy Sonko mooy manipuler justice bi pour ñu jàpp ma. Loolu la waxoon, non? Léegi nag procureur wan na ni ko da ngay fen. Man Sonko mënu ma manipuler wu ma, parce que bu doon Sonko mooy manipuler justice bi, kon Bougane du génn këram, du génn police. Da nga wax bi? Ah, seetlu li ma la wax. Yow nee nga de Diomaye la wax ak Sonko ñooy manipuler pour ñu jàpp ko. Léegi nga dem procureur déglu la ni la man aw ma lii oyof na trop pour ma téye la ci. Kon ça signifie que ni ñoom yéegoo wuñu ak Sonko, yéegoo wuñu ak Diomaye.
Bàyyi bi, est-ce que du pression?
Non.
Parce que bi ñu leen jàppee, moom Cheikh Yérim ak ñeneen ñi, gis nga.
Pa Ousmane, Pa Ousmane. Pa Ousmane.
Moo xam société civile bi, moo ñoom Moundiaye Cissé, Alioune Tine, gis nga même ba ñoom Birahim Seck, Forum Civil, gis nga ba ci même Amnesty International section Sénégal, Seydi Gassama.
Dinaa ñëw ci
Communiqué yi nga xam te ne bàyyeekoo na ci ñeneen, ci yeneen fànn.
Pa Ousmane.
Wane ne lii raam.
Pa Ousmane.
Baaxul ci ñag bi la jëm.
Pa Ousmane.
Même ba ci waa Y'en a marre. Gonto ko it wax ci.
Dinaa ñëw ci loolu.
Est-ce que du loolu moo?
Man maa ngi nuyu bu baax ñooñu nga tudd ñëpp. Alioune Tine sunu doyen la, maa ngi koy nuyu au passage, di ko ziyaara bu baax ci àjjuma ji, di ko féliciter ci taxawaay bi mu am ci réew mi. Man bokkuma ak ñiy wax nii ci mbedd, man dama nekkoon ci biir, ku ne ma xam li nga ci daj. Te it man awma pression. Alioune Tine ku koy ŋàññi amoo information, te yaa ngi def loo xam neexul Ousmane Sonko, parce que bari na ñoom jàpp nañ dañuy defaral Sonko, defaraluñ ko, dañ koy yàqal.
Alioune Tine, man xam naa lim daj. Kon doyen, man dañuy déggante, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Te it soxla nañ sa xalaat,